Alhamdulillahi rabbil bayti wal ujubi munasilul wahyi wal ayati wal kutubi. Subhanahu man kaana qabla al kawni ajmahu la ba'da ilahu. Wa salaatu wa salaamu ala rasulillahi sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu an seyqi suyuqina taajil arifin mumiddi kulli awliya Rahman Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Salim Tijani. Nuhayyikum bi tahiyyatil islamiyatil mubarak, naqulu salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, tabarakallahu, di suivre CP TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax ci Telegram beeg YouTube bi, tabarakallahu, Facebook beeg, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel. Ngeen ànd ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Alioune Seck. Tey nag ñu war a waxtaanee Alquran, ndax kat Alquran mooy téere boo xam ne mbooleem téere yi mu fi fekk da leen folli. Sabuur ak Linjiil ak Tawreet yépp ñu dëxañ ko ci biir Alquran. Alquran Yàlla jëlee ko Baytul Ma'muur, tabaarakallaahu, wàcce ko ci guddik Laylatul Qadr. Mbokk yi, shahru ramadan alladina unzila fihi alquran wa hudan linnaas. Yàlla ne maa wàcce Alquran ci koor ngir nag mu nekk hudan linnaas, di njub ci nit ñi. Waaye bi ñu seetee jamono bi ñu tollu, nit ñi yittewul dara, waaye rawatina jàng Alquran, ñoom dañu ko bàyyi. Ta heure bu ne ñi ngi wane na ñoom ñoo sopp rasulillahi. Te mbokk yi kat, Alquran ci la ñuy xamee ni nga mel ci rasulillahi. Mbokk yi, dafa am koo xam ne dafa am jabaram, soxna mu ëmb, mu ne sama doom bu juddoo ba màgg, su ma fi fekkee, su ma fi fekkoon, na ngeen ko jàngale Alquran. Yàlla te balaa doom ji juddu mu wuy ji boroomam. Bi doom ji juddoo ba màgg, toll ci war a jàngi Alquran, ñu yóbbu ko mu dem jàngi Alquran. Ndekete yoo, papa ji ñu ngi koy mbugal. Waaye kerek bi doom ji ne baa siin mimara, kerek la Yàlla jël papa ji génne ko safara, yóbbu ko aljana. Ngir lan? Ngir bàttale gi mu bàttale woon doomam ne bu màggee nañu ko jàngal Alquran. Nga yëg ne kon bi mu jàngee Alquran, ñi ne ko baa, mu ne baa, ñi ne ko seen, mu ne seen, ñi ne ko mimara, mu ne mimara. Kerek la ko Yàlla jéggal papa ji. Ngir lan? Ci barke Alquran. Ndax Alquran day ràmm. Mbokk yi, Yàlla moo wax ne maa wàcce Alquran ngir mu nekk sifaawu rahma. Alquran nag bàyyiwul dara, lépp luy nit wër ci àdduna mi ngi ci Alquran. Waaye nit ñi dënd nañu Alquran, dënd nañu Alquran lan jubal ñooñ français. Donte jàng ko baax na, ndax rasulillahi moo ne woon ne mboolem xeetu xam-xam, xam ko moo gën réeree ko. Dafa waxoon ne utlubul ilma walaw bi siini. Moo tax réew mi siin ñu fi ëpp xam-xam. Kon doomu aadama bi lépp lu war a yittewoo xam ko, war na ko xam, waaye rawatina Alquran. Ndax kat Alquran bu xasee tàbbi ci sa xol, Yàlla dina la defal leer goo xam ne Alquran moo lay gindi, dina jubal, dina teete benn par benn. Ndax kat bul fàtte na wa hudan linnaas mooy jëmmi njub. Li woykat boo waxoon ne wa tabaxu madaarisu nasraani wa aradu madaarisul furxaani, loolu la waxoon. Wa tabaxu, ndaw nañuy topp ñoom madaarisu nasaraan, école nasaraani, wa aradu, ñu dummoyu madaarisul furqaani, école Alquran.
Yàlla waxoon na ne wa man aarada an zikrillah, képp ko dumooyu aaya Yàlla yi wala nga dumooyu fàtte Yàlla, doo tudd Yàlla, kooku nag allahu akbar dina dund dund bu xat. Inna ma'isatan danka. Yàlla ne yéen a ngi dumooyu ma, bàyyeetu leen ma xel, waaye képp ku def li dund dund bu xat da ngay dund. Kon mbokk yi, alquran la nu am, Yàlla wàccal na ko ci weer wu ñu ne, joxal na ko ku tedd ki muy rasulillahi. Mbokk yi, nañu defaat sunu tarbiya ci alquran. Doom yi ñu am ñi jàngale loon alquran. Xam nga ne am na ñoo xam ne bi ñu dee ñu jàngal leen alquran, alquran dina leen lakk. Yow doo jàng alquran, doo jàngulu alquran, dee ñu mën laa wàccal kaamil teg ko fan. Kooku alquran da koy muulu naan koy Yàlla na ma Yàlla na sama rëbb dal, ndax mosoo maa jàng, mosoo maa def dara, tey nga dee ñu bëgg ma laa jàngal. Yàlla bul am ci yoon bi Yàlla nekk yoonu mbugal ci yow. Lu ko waral? Yow ngay dund sa dund gi yépp mënoo ci jël temps boo xam ne di nga ko def di ko jàng alquran. Moo koy alquran mooy solution, mooy solution ci ñi passé, ñi njëkk mooy seen solution, ñi teew mooy seen solution. Mbokk yi, lépp lu waay di wër mu ngi ci alquran. Yàlla jox ñu ko, jox ko xeetu rasulillahi, ñu war a yittewoo gëstu alquran, jéem ko mën. Waaye mbokk yi, ñu sàggane alquran. Wallahi am na ñoo xam ne ay aaya yuñ jullee sax xamuñu ko. Am na ñoo xam ne bu ñu tarlee falaxe nga rus, ndax am na ñoo xam ne qul a'uuzu bi rabbil falaq la ñu wax, qul a'uuzu bi rabbil falaq, déedéet, qul la a'uuzu la ñuy wax. Am na ñoo xam ne qul wa la ñuy wax, déedéet, qul huwallaahu, qul huwallaahu. Am na ñoo xam ne qul a'uuzu, qul la a'uuzu bi rabbil falaq, qul la a'uuzu bi rabbin naas, bu ci nekk xarafam daa war a génn. Mbokk yi, nanu jàngi sunu doom yi, ñu yóbbuwaat leen ci daara yi, ñu defe leen. Xam nga li ko waral nag mooy dañoo jàpp ne école bii ku ci jàng doo réussir. Déedéet, wallahi alazim, Yàlla dundam tëgg ko foofu. Yàlla moo wërsëgal doomu aadama ne fu mu mën a ne dinaa ko jox wërsëg. Wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubin. Mu dee wax wa man yarzuqu min haysu laa yahtasib, ku ci nekk fa nga ne di faak wërsëg dinaa la fekk man Yàlla jox la wërsëg. Nee na amul képp kuy dox ci kaw su dul man Yàlla maa la wërsëgal, maa la wërul wërsëg. Waxul alal de, fu mu tuddee wërsëg lay wax. Bi mu tuddee alal daf ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, alal fitna la ci yéen ak seeni doom. Kon mbokk yi, nañ yëg ne wërsëg Yàllaa koy joxe, mooy seet ku ko neex mu jox ko. Mu ne doomu aadama bi lépp lu mu war a dund ci àdduna dina ko am te kenn mënu ko wooxeñ. Lii nag li koy waral nag mooy ñàkk a jàng. Ñëpp bàyyi nañ Yàlla wuti àdduna. Mbokk yi, Rasulullah dafa waxoon ne na nga jëf ci sa àdduna ba mel ni doo dee tey, waaye bàyyil xel àllaaxira ba mel ni suba ngay dee. Sa maam Haaji Malik fene ko ne ala axiral anfaasi daawim bi fikri shakirul hija wa wal habibu. Yow mi am xel tey xalaat, sa maam ne na ngay bàyyi xel ci sa mujjantilu nooyi. Est-ce que xalaatal ne su ma nooyi est-ce que dinaa nooyi, su ma nooyi est-ce que dinaa nooyi waat? Waaye nag alquran moom la ñuy nattee balance bi nga xam ne moom la ñuy xamee cofeel gu yonent Yàlla Muhammad. In alqurana wal mishaanu taarifuhu minhu ma hawayta min al aswaqi wa shadami. Sa maam ne bu ñu boo soppee yonent Yàlla Muhammad ñi bëgg koo xam leen rek moom nga bëgg xam alquran ngoogu. Sa maam ne yow bu ñu xoolee sa cofeel ci yonent Yàlla Muhammad ni nga mel ci alquran rek la ñuy xool na mu toll noonu nga mel ci yonent Yàlla Muhammad. Am na ñoo xam ne dinañ toog at duñu tëj alquran xool ko. Yàlla nañ ci Yàlla musa ndaw daase ni alquran toll, Yàlla jox la lu koo xam ne mooy sa dund nga gàddaay ko fi di defi leneen.
Day wowal xol, di déglu Alquran, di jàng Alquran. Dafa am benn waay danaan def saa yu xëyee day liir yi nga xam ne moom la gaa yi def ci journal yi. Moom daal saa yu xëyee dina jënd kayitu journal bu ci ne mu ut ko nag, dem ba ci yàgg xelam yedd ko, mu ne man mii saa yu ma xëyee di liir kayitu journal te jëriñu ma dara, moom benn su moom bu la xasee passé jeex na, tey la yem, yeneen suba mooy génn. Mu ne bàyyil ma li may def kayitu journal di ko liir, damay dem uti Alquran. Saa yu xëyee génn ci Alquran benn paas di ko nafar, di ko liir. Kii mag la woon, waaye Yàlla dimbale na ko ak mu mokkal ci Alquran. Ci nan? Ci lim daan def di ko liir kayitu journal yi, dem na ba amatul importance. Donte liir journal baax na, ndax dégg naa ci Alaaji Abdou Dabakh ñi wax ne daan na wax ne bu la laajee dara nga ne ko ndax yaa ko xoolaan wala yaa ko fekkee, mu ne nga ne ko déedéet, mu ne la kon demal ba seetaan ko. Donte seetaan journal baax na, di xam li xew ci àdduna bi, ndax nit ku ne da ngaa war a xam fii xam fële, tabarakallahu. Waaye nag nañu yittewoo jàng Alquran, jàngal sunu doomi Alquran, tabarakallahu. Alquran a ngoogu dinañ ci ñëwaat, Alquran a ngoogu dinañ ci bàyyi war xel. Seen mbokk, seen xarit Oustaz Alioune Seck di nuyu soxna Aysatu Taxa, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaara bu baax ci tabarakallahu teraanga yim ñu defal. Yàlla Yàlla yokk ko dëgëral, yokk ko tawfiq, yokk ko wér, insha Allahu taala. Doo ko rëccu insha Allah, ndax ñi Alquran ko ko defal, tabarakallahu. Di nuyu tabarakallahu Cheikh Bou Kounta International ci yére bi nga xam ne moo ñu ko solol, di ko bu ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla dëgëral ko. Tabarakallahu, fii la ñuy yem. Dégg ngeen li ñu leen wax ci Alquran, di leen jox dig dajee ci yeneen jotaay njëriñu xam-xam, di leen wax baat bu tedd bu tey bi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا.